Bismillahi rahmani rahim. Bien. Asalaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi nuyu ñi fi nekk ñëpp, ku nekk ci turam ak santam. Di jiital ci nuyoo bi nag suñu baay Marius Dieng, di papaay Alaaji Jabel Dieng. Di nuyu suñu soxna tamit maam, gis nañ taxawaay bi. Nee nañ ginnaaw jàmbaaru góor bu nekk am na jigéen bu nekk ci ginnaawam. Ñu ngi lay nuyu bu baax. Di nuyu nag Martial ak Martin ñi nga xam ne ñoo fi ñëw teewal le ministre d'État, directeur de cabinet politique du président de la République di docteur Augustin Tine. Di nuyu kilifa yi fi nekk ñëpp, Pape Malick Sow ñu ngi lay nuyu, Imam Moustapha Mbaye, Assane, ñëpp kulim Dioum, maa ngi jégalu ku ma tuddul, mais tudd naa ñëpp ci xel. Di beral nuyoo tamit mbokku Maam Jaara yi fi teew. Sama kaddu yi nag ñaari fànn laa ko yóbbu. Benn bi dama koy jagleel Alaaji Jabel Dieng, ma wax ci moom tuuti. Beneen bi comme mooy borom bés, moom bés bi. Beneen bi ma jagleel ko Maam Jaara Mbay mi nga xam ne moom lañ tudde bés bi. Alaaji Jabel Dieng, li may bëgg a wax ci moom bariwul, Yàlla bu mu doon cat ci moom. Alaaji borom xel bu rafet la, borom xol bu laab la, ku am fit la, ku gore la. Loolu laay wax ci moom. Alaaji, maa ngi lay ñaanal Yàlla mu may la gudd fan ku ànd ak wér. Li nga mébét, li nga bëgg yëpp, Yàlla na lay la defal lu kawe sa njox. Loolu may bëgg a wax, maa ngi jàll ci Maam Jaara. Te li ma wax ci Alaaji, Maam Jaara bi mu tudde bés bi tey firndeel na lool yépp ma wax ci Alaaji. Firndeel na ne xel mi rafet na, parce que xel mi ko jox mu tudde bés bi, mu tudde siège am bii Maam Jaara Mbay, te ñeneen nekk fi. Beneen bi gore na, parce que Maam Jaara dañ doon ànd, nekkatu fi. Ku am fit la nag, parce que ku ñemee sóoru programme ci jamono bii nga tant mu fees del si ngoon. Martial, boo leen fi ñëwoon si ngoon di nga xam ne fii dafa feesoon del. Ku ñemee engagé loolu tamit borom fit nga, parce que du nga am xaalis wala leneen, mais nit ñi kenn mënu leen a loué. Mën nga am xaalis, mën ba am bâche, am lépp, nga tant mu rafet, waaye ku la fa toogal mën nga ko ñàkk. Mais Alaaji ñàkkul loolu. Bon, fitam tamit ci en politique dañ koy saluer. Beneen bi, xol bu laab tamit mooy tax yow li nga yéene sa bopp moom ngay yéene ñëpp. Alaaji, man xam naa fi mu ma teg, mais fu ko raw laa ko teg. Daf ma def mag, ma def ko rakk, ñu ànd ànd bu rafet, yàqu si dara. Ñaanal ko rek laa am lu may wax. Vraiment kaddu yi dafa guddi, jarul ñu yàgg, loolu laa amoon lu may sant.
Gërëm di ko sant, di yokk kii rek. Martin, di nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñoo daan ànd ak Maam Jaara yëpp, maa ngi leen di kii sant, ndax jàpp nañ Maam Jaara kóllëre, ndax bi mu fi jógee ba léegi ñu ngi ñu jàpp ñu kii Alaaji Jabel moo ñëw kër ga démb, mu ne ma dafa tuddee Maam Jaara séeram bi, ba ma jox ko photom sax. Moom jàpp na Maam Jaara kóllëre bu yàgg. Moo tax mu ñëw kër ga di kii di wax loolu pour ñu ñëw see teewe. Waaw, maa ngi leen di gërëm di leen sant ci kàddu yi.
Waa Medina Fall, ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam, di commencé nuyu ci kilifa yi fi teew ñëpp, di nuyu jigéen ñi, di nuyu mag ñi, di nuyu xale yi, di rafetlu di dalal délégation officielle bi nga xamante ni le ministre d'État docteur Augustin Tine moo ko yónnee fii, muy suñu frère yi nga fi nekk, muy Martial et également Martin bi nga xamante ni mooy secrétaire général cellule des cadres de l'APR. Ñu yàgg ànd ci terrain bi, yàgg liggéey, mais njàmbarte Jabel, njàmbarte xaar moo tax tey le docteur Augustin Tine yabal fi délégation bu doy nii, ndax xam nañu tey xat na, ndaxte lu bare bare mi ngi xew ci politique bi, ñoom lañ ci waroon a teew. Alors di wax ni aussi Mame Diarra Ñun dañoo am mbégte fekk bisam, ndax dañoo yàgg na ànd ak moom ci terrain bi, mu nekk ku dévoué, nit ku jub, nit ku bëgg lu baax, nit ku bëggoon jigéen, nit ku bëgg jigéen avancé. Moo tax Jabel, li nga def tuddee ko permanence bi, da ngaa siggil waa APR, siggil nga président Macky Sall, mais siggil nga Thiès, siggil nga Augustin, siggil nga mbooleem responsable politique. Liñ ciy yokk, ndax bis bi dafa xaw a xat, temps bi doyul, mooy ñun dina la accompagner ci financement ci femmes yi, ñu tuddee ko financement Mame Diarra.
Tàccu leen loolu waay.
Loolu dinañ ci dem ba mu jeex tàkk fii ba 2024, ndaxte li ñu bëgg mooy président Macky Sall ci élection locale yi ñu jëm. Maa ngi woo responsable yëpp waa Thiès, rawatina waa Thiès Nord, à l'unité, ñu boole suñu doole, jël lépp jébbal ko président de la République Macky Sall, jébbal ko Benno Bokk Yaakaar, ndaxte li mu wane leer na fi mu fekk Sénégal ak fi mu ko indi tey. Yaakaar naa ne ku gumbewul taxoo luwoo xam nga ni def na ci jéego yu rëy. Donc Jabel, loolu la ñu amoon ci lànk kàddu gu ñu indi, di leen remercier, wasalaam.
Aleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu kenn ku ne ci turam ak santam. Sama xol nag dafa sedd, ma kontaan naa trop. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Sant yee gërëm yi nag dama cee bëggoon a jiital nga xamante ni borom karaw yu weex yi toog fi boobu ba léegi, ak mag ñi nga xamante ni suñu maire yi nga xamante ni jot amul. Kon bu ngeen toogee ba heure bii, xam naa ne da ngeen koo defee ak xol, ndax man damay jaay te xam naa ne heure bii jot du am. Kon bu ngeen defee loolu, fu ma jaar dinaa leen remercier. Fu mu am nag fu ma commencé, mais bu leen jàpp mukk ni am na fu ma ko yemale. Bala maa démarrer, ma gërëm journaliste yi. Ñoom tamit vraiment waruñu woon a am, wér na ma ni waruñu am programme bi rek, parce que fi jamono toll ak actualité campagne bi ñu ne, leer na ma ni am na yu ñu bàyyi yoo xamante ni man maa tax. Kon dama leen di jaajëfal ñoom tamit, di leen ñaanal, di gërëm. Dama am ay gan yoo xamante ni nag, bu dee sëñ Diop mii nga xamante ni moo sol mbubb mu vert mi dend ak bàcc siis, moom dafa yore association boo xamante ni moom ñi seen xel matul te ñu ne ci mbedd mi te kenn xamul seeni mbokk, wala même bu seeni mbokk xamee leen te amuñu moyen, dañuy wucc wàcc leen ñuy bandaalu ci mbedd yi. Ku ci oto mbëkk wala jakarta mbëkk ko, wala mu amee yaramam mel noo xamante ni jaaduwul muy dox ci mbedd, moom da ciy taxawu, jël alalam ak bépp jullit wala catholique ku mu ko yaakaare rek nga ñu def ko ci association la nag. Waaw, bu ko defee moom waroon nañ koo jox parole, mais dafa xat, mais il faut ñu présenter ko ci lu mel noonu, nga xam ni ñoom politique wuñu, waaye dañuy def te Yàlla rek tax. Te ñun ñii di politique tamit dañuy yëngatu ci social. Moom mu boole ñu ci, ma jënd carte de membre. Na ngeen ko tàcc bu baax, ñaanal ko Yàlla. Bàcc siis mii tamit, li tax ma koy beral nuyoo, dafa jóge ba Kër Madaaro boobu ba tey toog fii. Xam ngeen ni Kër Madaaro du fii, waaye mu ne ma bu ma doon raam di ñëw sax dinaa ñëw. Kon bàcc, dama lay remercier bu baax a baax a baax a baax, kontaan naa ci yow. Di nuyu mag ñi ñëpp nag, staff bi may àndal, ñoom Daba Siise, jigéen ñi, Maam Jaara Sarr, Njóoba Njaay, Daba Fall, ñoom Leena, ñoom Fatou Gueye, ñoom kii Ndey Sekk, ak jigéen ñëpp rek nga xamante ni dañoo laxasaayu may ànd ak ñoom di liggéey ci ngor ak ci teggin. Góor ñi ñoom Cheikh Ñaa, gis naa taxawaayam, Pape Faye, Matar Samb, ak bëri nañu ñoom ñëpp daal, mënuma lim, waaye ba ma waxee ñooñu rek dañuy yóbbaale géew ñi ci des ñëpp, ñoom Diop Gay, Baye Assane Diop ak ñëpp. Maa ngi leen di remercier bu baax a baax a baax a baax. Di remercier nag Moussa Ndiaye mii nga xamante nii vraiment man ak moom démb la ñu woon. Man bi may bëgg a jàppale président Macky Sall, booba xawma ku xam Macky, mais ma am yéene ak sama xol, dama ne Macky Yàlla moo ñu boole. Yàlla moo ñu boole man ak moom, mu juddu gane àdduna 62, ma gane àdduna 82, 2 plus 2 égale 4. Man ak Macky loolu moo ñu boole, dafa am baatin. Bala maa continuer ci foofu nag, damay remercier ñoom Pam Malick ak délégation bii nga xamante ni yaa Sayda, maa ngi lay ziar, moom la ministre yónnee ñu yàgg ak man, ñoom ñoo monté ci sama comité bi may dugg APR. Président Macky Sall nag, Bala maa dugg ci président sax Seck, dama lay gërëm yaag Naar Fall. Li ngeen def fii ak borom tama yi, yéen dañuy wax moo tax léeg-léeg nit xas nit sax ne ko ngay mel ni géwél, loolu kenn du ko def, parce que jotaay bu ngeen nekkul du neex te du ak ñàkk fayda, waaye cër la bu leen Yàlla cërale mu nekk ca maame ba tey di cosaan ak aaday réew mi, yéen ngeen koy doxal te bu ngeen complexe woon du ngeen ko def. Kon da ngeen di sañ sa ba rafet dem nekk ci leneen, te kon loolu dina naax saay te ñun mënuñu ko. Kon yal na leen ci Yàlla teral, Yàlla aar leen ci jotaay bu ngeen ne yàlla na ñëpp bëgg. Président Macky Sall bi ma àndeek moom, président Macky xaw ma woon ku ko xam pour ma jàppale ko. Alaaji xaar mi laa yor kalandoo, booba maa ngi dawal kalandoo. Ma ne ko nag waaw yow Alaaji, man de damaa bëggoon a jàppale président Macky Sall. Heureusement gis naa ko mu génn ci parti PDS te dama amoon yéene jàppale ko, xawma ku ko xam, waaye yow mii de xam naa ni Fatick nga dëkk. Njaay daal di dóor sama mbagg daal di ne ma pourtant sama mag de boobu ba tey mu ngi ma ciy wax waaye wuyuwuma ko parce que man politique daal dama cee xaw a dellu ginnaaw tuuti. Ma ne ko Njaay man bëgg naa jàppale président. Mu ne ma kon dinaa ko woo, bu ko defee ñu xool nan la ñuy def. Ci la ko woowee, moom mu woo ko Dakar, Alaaji dem jëli fa 300 cartes de membre APR. Bi mu ko indee daal ne ma Alaaji lépp nag yaa koy jaay, man génn naa ci politique parce que politique dafa bëri coono. Ma ni ko déedéet, doo ko indi ba pare may yóbbu lépp. Mu ni ma léegi damay jël lenn li, ma ni ko damay jël lenn li bàyyi la ak li ci des. Ci la ñu sampe ay comité, muy ku gore nag Moussa Ndiaye, di koo xamante nii loo ko gën a bëgg mu bàyyi koog yow, te bu ngeen àndee mu jox la li mu yor, moom bàyyi la ak la nga yor. Kon Moussa Ndiaye maa ngi lay remercier bu baax. Ci noonu la ñu xamee ak Maam Jaara Mbay. Maam Jaara Mbay doon jigéen ju dal, doon jigéen joo xamante nii du noppalu. Foo ko gis na nga mën a waat ci Yàlla ni Maam Jaara ci soxlay doomu aadama lay dox. Bu dikkee ci boutique bi toog daal ni ma jabel dajjil ma Malta, ci banque bi laa jëm, damaa jëm comité, dañoo war a defal jigéen ñi ay financement. Ba bi ko président Macky Sall joxee billet Màkka, mu dikk fa ni ma président de jox na ma billet, waaye agence yi ku ma dem fees nañu. Ma ne ko Maam Jaara demal tabaxi sa kër, bu ëllëgee nga xam ne lii yaa ko moom ci parti bi, mënoo dem xaalis bi doo ko def neneen dina seey, demal tabax sa kër, yaa ko moom. Mu doon ko jàmbaare nag, jigéen ju man góor mooy Maam Jaara, Maam Jaara Mbay. Maam Jaara dañ koy ñaanal Yàlla xare ko àjjana yi gën a kawe, guy texe gii mu tëdd, yaakaar ja ko fa tëral, Yàlla ja ko ca boole, Yàlla na ko Yàlla xaree àjjana, àjjana yi gën a kawe. Moo tax ma dem ba ci ay mbokkam ñii tamit vraiment démb laa dem ci ñoom, ñu dalal ma, xelal ma, ma waxtaan ak ñoom, jot amul ñu ne ma dinañu ñëw parce que li nga defal Maam Jaara daal vraiment Maam Jaara lebal nañu loo xamante ni ñun mënuñu ko koo fay. Dañoo naroon a dem sànq sax mën leen déedéet toog leen, ministre yi ñëw na. Kon waa Jasab yëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm ci turu Maam Jaara Mbay mi nga xamante ni jiitu na, yal na ko Yàlla xare àjjana. Jasab googu def na fa loo xamante ni arrêt boobu dootuñu amati ku mel ni Maam Jaara mukk, waaw dootu fa am. Madina Fall gii perte nañu Maam Jaara, waaye na ngeen xam ne nag nit dina dem waaye jëfam du dem. La mu fa liggéey tamit incha allah Pape Malick yow ak xaar ñu ne ci zone nord nañ jàpp bis dem fa dajale njaboot ga mu doon àndal di liggéey, ñoo nga fa te kenn nemmikuwu leen, ñu mën a continuer liggéey boobu. Loolu nañu ko def. Dama ne président Macky Sall dafa nekk ñeenteelu président wu Sénégal, ñu investir ko ci ñeenteelu weer muy avril. Président Macky Sall mandargaw partem fas la, dama ko wax ci mitinu Alaaji xaar ñoom ñëpp ñu reye, man leen bu leen tiit, élection 2019 yi Macky day gagné parce que day borom ñeent. Man leen mandarga parti fasam, mandarga parti am lan la, ñu ne ma fas, man leen ñaata tànk la am, ñu ne ma ñeenti tànk la. Man leen président Macky Sall kañ la jëm élection, ñu ne ma 2019, 2019. Tey la lan? Tey la 23, le 23 février la élection locale yi. Dañuy xëy le 24 ni Macky am na ndam bu neexee suñu borom. Tàccu leen loolu. Président Macky Sall xanaa mu dem élection présidentielle wala ku mu yabal beneen élection, mais bu demee 2024 dina gagné parce que 4 boobu moom moo ko moom, yëfam la. Te fii laa koy waxe na ko ñëpp jàllale. Man nag Liggéey bi may liggéeyal jigéen ñi tey, damaa gën a sant Yàlla. Mu metti lool, ma dindi sama boutique defal ko siège boo xamante nii pour jigéeni Medina Fall la. Parce que bu ñu gisee couleur bi gaa damay politique, mais day am ñoo xam ne mën nañ koy introduire noo xam ne interpréter noo xamante ni du noonu. Buñ ma xoolee rek ci APR la rek, damaa am yéene ci jigéeni dëkk bi. Te Yàlla def na président Macky Sall moom laa yàgg a àndal di liggéey ak moom, moom la fi Yàlla teg. Gis ngeen ni mu def partout ci réew mi. Gis nga li ko sëñ Mountakha wax barki démb ci Touba, ah jëf yu rëy yi mu def Casamance, def ko Kédougou, ah def ko Kaffrine, def ko partout di liggéey. Ku ne te damaa bëgg nag bu ñu koy jamate nañu koy jam ci ah yow kat président sa programme, maanaam ñu koy jam ci wàllu ndox wala courant wala salaire yi fayuñu ko, wala ñu koy jam ci infrastructure amul. Mais dañuy wax tout le temps ci président Macky Sall, jabaram, doomam, ah troisième mandat, nangam nangam, yooyu du ay waxi dara. Wax ji mooy dundinu askan wi, parce que moom day président tous les Sénégalais. Ñun ñu dëkk Madina Fall, bokk ci Sénégal googu, dëkk zone nord. Mais bu ngeen xoolee Medina Fall ni mu toll, ñu naan 60 000 habitants, 60,000 doomu aadama, ñii naan 70,000 doomu aadama. Kooku dinañu Yàlla def ñu ànd ak nguur, dinañu gën a ànd ak moom, fësal ko suñu ànd moom tamit nañu gestu. Parce que tey président bourse familiale bi mu koy def Madina Fall amu ci lu bari. Martial, kooku dama la ko yóbbante monsieur le ministre, nga wax ko ko. Boo gisee Promovilles, Medina Fall amul ay tali, te président Macky def na ay Promovilles, def na tali, def na ay tali karo. Mais tey boo jugee jumaa ji, taxi boo ne yóbbu ma biir Medina Fall mu bañ. Tey bu lakk amee foofu ci biir ginnaaw terrain Baye Mass jëm Medina Fall extension, Yàlla tere, kenn mënu leen a sauver. Mais kon tali na président Macky jël ay tali mu dugal ko biir Medina Fall, parce que lotissement may na ko ko, dayoo may na ko ko. Man dama ne bu ma duggee ci politique di bëgg maire yi, Medina Fall gii damaa bëgg ëllëg mu jël commune boppam, parce que dayo bi mu am du dayo quartier, dayo commune la. Bi muy découper Kër Massar, damaa bëggoon mu boole ci Medina Fall, waaye xañ na bu yoon jeexul waaxu sil du jeex. Kon nag président ñu ngi koy sant, di ko gërëm, di ko jàppale. Léegi assainissement bi tamit bëggoon nañu Medina Fall ñu bàyyi ko xel, parce que jigéen ñi bëri bu ñu fóotee ci mbedd lañ koy tuur, te c'est très normal. Mënuñu di sangu, di fóot, di sang xale yi, di taaj, di raxas suñu ay ndab, amuñu fu ñu def ay ndox, dañuy obligé def ko ci mbedd te neexuñu. Bu gan dikkee ni waa Madina Fall ñoo salte, salte wuñu. Tey bu assainissement bi jaaroon ci mbedd yëpp, ñu mën a fay branché mu dugg ci biir kër yi, ñun kat condition ya waraloon ñu bañ a def lii defal nañu ko. Kon kooku yow Martial dama la ko yóbbante nga wax ko directeur de cabinet politique bu président de la République. Loolu cri du cœur la, kooku njàmbatu askan wi la. Tey ñun dañ fee nekk pour bu ñu gisee lu baax ñu waxal ko ko, mais bu ñu gisee loo xam ni war nañ ñu cee dimbali tamit dañu koy wax, parce que ku woo nit ñi ñu ñëw ba toog fii da nga leen waxal loo xamante ni intérêt général la. Ñu ngi remercier tamit président ci liggéey bi, parce que bi may gelé samay activité en 2017, problème mu ndox la woon. Ndox moomu yaa Seyda wax na ko léegi. Ndox mi tey bu ngeen seetloo Kër Seyib, gis ngeen fa château d'eau bu ñuy taxawal, gis ngeen château d'eau bu ñu taxawal Medina Fall extension. Boo jëlee Fandène, jugee cee Kër Issa jëm Fandène, gis ngeen ñu ngi jalonné tuyau yu mag yooyu nga xam ni ñoo war a connecté KMS 3 bi ak château d'eau yi ba Medina Fall manque ndox bi fi daan am dootu fi amati. Kooku moom presque dañu day ne ci suñu ginnaaw, dañ ko ciy sant nag kon, parce que dañ ko doon jàmbat. Élection locale yi nga xamante ni jëm naa ci, bala maa dugg sax ci élection, ngeen may ma tuuti financement yi nga xam ne président mu ngi koy defal jigéen ñi, di ko defal jeunesse bi ak recrutement ci emploi des jeunes. Madina Fall bëri na ay xale yu chauffeur, nañ ñu may ay emploi ci Dakar Dem Dikk, Sénégal Dem Dikk ak BRT bi. Ba ci TER bii di ñëw, TER bii di ñëw nag président may ñu ay employé ñu mën a jël suñu yenn doom yi, mënta jël ñëpp, mais bu ñu ci jëlalee ñu xam ne kan ñun bàyyi nañ ñu xel, parce que xale yi dañoo bëgg a liggéey te dañoo bëgg a dimbali seen njaboot. Na bàyyi xel ci financement yi, budget ren bi ni mu ko dégagé, nga xam ne daf koo jagleel jigéen ñi, jagleel ko jeunes yi, jagleel ko bourse familiale. Kon loolu na ci président bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax.
Loolu defal leen ay financement, ñi bëgg a defar seen entreprise defar ko, ñi bëgg a jënd seen taxi bu ñu dawalal, parce que fii chauffeur yi fi ne yëpp dañuy dawalaan rek. Te xam nga ni loolu jëmul kër, ay professionnel lañu. Nañu créer daal loo xam ne dinañ mën a lëkkaloo ak banque IMCEC bii nga xamante nii ñoo ma jàppale ba ma defal jigéen ñi ay financement, nga xam ne ñoom am nañu convention ak DER. Nañu ko wàcce, parce que nit ñi bu ñu demee DER dañuy baagante ba dañuy mujj maar, dootuñu demati, dootuñu toppati dossier yooyu, doo am suivi parce que dañuy sonn. Kon nañu fexe wàcce ko ba mu jege base bi. Banque développement communautaire la, bu ko defee nit ñi am ci accès bu baax. Maa ngi nag 100 groupement yoo xam ne fi mu ne nii mënuma leen a inscrire parce que dañ may laaj caution. Caution bi ma jotoon a am def naa ko. Élection locale yii ñu jëm dama cee Pape Malick ñëwal, ñëwal Pape, ñëwal taxaw nii. Ousmane maa ngi lay ziar pour wax leen ni leen du intérêt personnel moo tax ma jóg. Dañoo dugg élection 2019, ma daan nekk mandataire école Mame Cheikh Ibra Fall, am ñu koy xëccoog man, ma ne leen kon tamit am nañu dem ba may xëccoog man APR, tam damal Macky laa bëgg, ku ma ci wuutu ma sant la ni kooko jëlal ñu dem. Yaa Seyda mii nee na ma ci laa la jàppe. Pape, li nga ma wax mu diis ci sama kaw trop, ma yor groupement yoo xamante ni xaw ma nu mu toll, te ma xam sa engagement, xam sa yar. Keroog bi ma la woowee, bu ma neexoon ni la Pape jox naa la nangam, nga ne ma maay def bis bi, def naa ci lu bare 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 bare. Mais damaa bëgg presse bi jàllale ko ni ingénieur nga, macha Allah, plan Sénégal émergence li nga ci yore bari na, say compétence xam naa ko, waaye man mii am na loo xam te xawma ko, waaye am naa lu ma xam te xamoo ko ci wàllu doxalinu marché yi. Li ma ci xam xamoo ko ci, li nga xam ci wàllu transport bi li ma ci xam xamoo ko ci, waaye li nga xam ci liggéey luy développé ak nekk cadre, loolu nangul naa la ko. Kon nag loolu mooy waral wuute googu, mooy waral ànd di war di am. Dama bëgg bis ni ki tey na ngeen xam ni sama candidature bi ma dogaloon war koo fësal tey ci mairie bi, dama koo defal Pape Malick surprise, topp naa ci ginnaawam. Waaw, dama bëgg parce que xam naa njariñam li mu def bërki démb defal ko école Madina Fall, te li ma def yombul nag. Kooku da ngay nekk nit, nekk gor pour man ko. Waaye Pape mi damaa xam yaram ak tegginam, xam jëfam ju baax mu koy def ci dëkk bi. Defaluma lii kenn nag parce que damaa waroon taxaw samp ndënd, te bu président Macky Sall doon tànn, gëm naa ni bu ma tàndul tamit dina wax ak man. Kon képp ku ànd ak man Pape, financement yi nga wax ngir da ngaa taxaw pour gunge jigéen ñi, na jigéen ñi defar seen ay dossier. Dinaa la expliquer groupement yi ni muy demee, fi ñu ko doon jaarale, nga jàppale leen, dinaa nekk ci sa ginnaaw. Te damay ñaan Yàlla tànn bi président Idrissa Seck ak président Macky war a tànn, yàlla na doon yow. Parce que dama ni kuy jaawale sa poos ak poosu askan wi du am lii nga am. Ma waroon a taxaw tey fësal sama candidature, nga xamante ni day doon fierté ci man, waaye bàyyi naa loolu yëpp, jox naa la ko. Sa candidature mooy sama candidature, te loolu na ko président Macky Sall yëg. Te bu la jiitalee dina gagné nag, incha Allah. Bu la jiitalee gagné de, loolu waxuma ko pour ay waxu caaxaan. Bu la jiitalee day gagné. Xaw ma nag leneen lu mu def, mais bu la jiitalee wóor na Rasulullah dina gagné incha Allah. Waaw, kon jox naa la sama candidature, jox naa la sama loxo, jox naa la samay tànk, foo jëm maa ngi ci sa ginnaaw bu neexee suñu borom. Waaw, na bàyyi xel Madina, am nañu ay responsable yu fi nekkoon, génn nañ dem yeneen coalition. Su ma fi nekkee di xëccoog yow wala di xëccoog keneen, loolu du jàppale président Macky Sall, te loolu moo ñu ñàkkloo woon 2014. Kon topp naa ci sa ginnaaw, jërë ngeen jëf.
Doon dugg ci lëndëm gi, mais Jabel bokk nga ci ñi nga xam ne ñii taxaw nañ fi Médina Fall, monter seen comité, gëm président, di dem fu nekk ci chauffeur yi, ci jigéen ñi, ci xale yi, ci fu nekk. Kon yaakaar naa ne président xam na la, gis na sa liggéey. Ah, ni nga liggéey itam ak jigéen ñi, kontaan nañ ci trop. Yaakaar naa ne président renseignement Sénégal sa bés bu Yàlla sàkk mi ngi koy am. Di lay féliciter bu baax, di lay encourager itam. Ah, di am mbégte lool ci sa xol bi nga am pour yaatal sa personnalité politique, jagleel ko sa xarit bi Pape Malick, parce que loolu yombul, nangu séddoo sa performance politique yombul. Donc di la ciy féliciter bu baax. Ah, di féliciter itam Pape Malick parce que wane nga ay qualité yu tax Mën laa jiital topp sa ginnaaw, parce que ku la gis xam ne ko lewat nga. Pape Malick, c'est une qualité yooyu yombul. Mënoon nga wax ne ingénieur la, cadre la, di mel ni ñeneen ñi, waaye defuloo ko, da nga ànd ak dal ak tey. Yàlla rek moo xam, Yàlla rek moo xam kuy jiitu, waaye Yàlla na Yàlla def jàmm, def ndam fii ci Médina Fall. Ki gën ci ñun, Yàlla dina ko def, xam na ko de. Ñun ñoo ko xamul, mais suñu borom xam na ko. Kon dañuy ñaan suñu borom li gën ci ñun nañu ko defal rek. Ñu bokk ànd gën a takku ci ginnaaw Jabel, gën a takku ci ginnaaw Pape Malick, gën a takku ci Benno Bokk Yaakaar, parce que Benno Bokk Yaakaar mooy président. Ñun moom la ñu am, moom la ñu sagoo, te moom la ñu Yàlla andil. Kon loolu Yàlla jox dañ ko téye ay loxoy loxo. Kon ñu ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant, di wax ni politique nii rek la, da ngeen di ànd jàppoo, Yàlla andi xéwal, ngeen bokk séddoo ko ci jàmm ak salaam. En tout cas loolu daal laa amoon kàddu doo xam ne ji nee naa naan koo fësal, xamal leen ko ni leen politique nañu jàppoo, nañu jàppoo, nañu jàppoo rek. Loolu daal yaakaar moo ñu jig, parce que bu ñu tasee rek suñu teraanga dafay daal di tas, te loolu du ñu jig. Waaw, Maam Jaara moom nag sama mbokk séeréer la. Ku dem jasab garage ba, ku ko gis fii ci biir groupement jigéen ñi, sànq xaar Ndiaye mi may wax ne Maam Jaara da ko noonu ne politique, politicien dafa war a bare pexe, waaye moom dafa bare woon pexe pexe ba nga xam ne man su doon wax ay waxi million damay tiit, man waa kii fu mu jëlee xaalis bi, ndekee moom am na ay dugg-dugg fu muy lijjantee jàppale groupement yi. Non, boo demee marché ba li mooy keesu orange yi ma doon jaay, mais da ko doon maye, elle travaille pratiquement à perte, mais lépp da daan ñëwaat encore ci ay xéwal yi ko suñu borom di jox. Kon wax ne Maam Jaara moom ku lewat la woon, ku baax la woon, ku gëm suñu borom la woon. Yàlla na ko Yàlla yërëm, di ñaanal ñëpp jàmm, Yàlla defal ñu tawfeex, defal ñu sutura yu baax. Ñu ngi leen di gërëm, leen sant, jërëjëf, merci.